Modou borom 2STV, borom Bantamba, sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Serigne Sylla, mon frère, borom Thiès Dakar, maa ngi lay siyaare bu baax di kontaan ci yow.
Lan moo waral sa teewaay tey fii nga xamante ni mooy Pikine, centre commercial Modou Fall?
Teewaay bi mooy teewaayu képp kuy acteuru làmb ñëw ngir ànd ak Boy Niang ci initiative bi mu jël, ndax dafa xalaat woote nit ñi ñëw ngir mu waxtaan ci lu tijji làmb, mu waxtaan ci lu fexe mbër yi bëre. Muy xalaat boo xam ne xalaat bu rafet nga, kuy acteur de la lutte da ngaa war a teew, parce que làmb moom moo ñu ñor, moo ñu soxal. Ba tax na bu ñu gisee koo xamante ne nii daf ci nekk ngir booster ko wala daf ci nekk ngir bëgg fexe xale yi avancé ci, dañ ciy ñëw ànd ci ak yow, jàppale la si, ànd ci ak yow. Tey gis nga làmb ji, ñëpp teew nañu, mbër yi ñëw nañu, reporter yi ñëw nañu, amateurs yi ñu ngi fi, manager yeeg ñëpp ñu ngi fi. Macha Allah, le monde de la lutte tey dajaloo nañu, muy loo xamante ne lu rafet la, ñu koy siyaare di kontaan ci moom bu baax.
Comme ni nga koy waxee, yenn voies et moyens la nga jàpp ni war nañ ko mën utiliser, war yan système nga jàpp ni war nañ ko mën teg pa li nga xamante ni moom la Boy Niang woote fii, ñu mën ko dugg si bisimilah rahmaan ak alhamdulilah rabbil ak victoire ba nga xamante ni victoire bu kenn dul yaakaar la?
Waaw, xam nga làmb moom ay kàngam ñoo ko séq, te ñooñu ko séq ku ci nekk am na ci loo xamante ne nii moom moo nekk ci sa bopp. Réflexion la ñuy teg rek, maanaam dañuy toog ñun ñëpp, ku ci nekk réfléchir, joxe sa xalaat. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi nga xam ñoo ŋànk yëf yi, ñu joxe seen xalaat, xamal xam ne làmb tey jii mbir la moo xamante ne nii ñi ko soxla bëri nañu, ñi ciy liggéey bëri nañu, ñu woyofal ko, jàppale xale yi nga xamante ñoo ci nekk, fexe ubbil leen làmb ji, mais ubbil leen làmb ji ci condition yi nga xamante ne ni dina mën a tax tey feebar bi ñu mën a bëre sans pour autant kenn bañ a sonal sa morom. Mën nañ bëre à huis clos. Nit ñi dañuy wax naa est-ce que mën na nekk ak yooyu, mën na nekk.
Est-ce que huis clos mën na nekk?
Mën nañ bëre à huis clos. Huis clos, ça veut pas dire dañuy tëj stade bi ñëpp kenn du dugg, déedéet, dañuy tëj stade bi pour permettre 3000 personnes rek dugg, ñi des ñu jaay leen pay-per-view. Pay-per-view bi ci combat yu mag yi, mais yu ndaw yi mooy sama problème. Bu fekkente ne du jar ci yu ndaw yi nag, ça pose problème.
Est-ce que loolu du indil promoteur bi ay gàllankoor? Parce que tamit nga jël ay millions def ko ci combat, après def loolu noonu, est-ce que du métti?
Waaw, bu fekkente am nga partenaire, mën na la bañ a indil gàllankoor. Bu dee am nga partenaire bu la accompagner, boo xamante ne d'accord na huis clos bi pour image am jàll tey, macha Allah, public visibilité am gën a dox, boo ci amee partenaire mën na nekk, pourquoi pas.
Mais ak jamono ji contexte bi ku nekk xam na ko, coronavirus la, mais tamit deuxième vague bi gars yi naan l'heure est grave. Nga jàpp ne tey système bi nga xamante ni ministère de la santé joxe na ko, muy takk masque yi ak utiliser gel yi, est-ce que loolu mën nañu ko gis tamit fi nga xamante ni mooy arène nationale?
Ah, pourquoi pas? Nit ñi ñëw toog seetaan làmb, takk seeni masque. Nit ñi ñëw toog di dugg si làmb, ñu jox la gel nga laal sa loxo. Boo duggee 22 000 places la arène nationale.
Distance bi, distance bi. Am na ñu naan ñu ngi ko def 15 000 places.
22 000 places la, 15 000 bari na, 15 000 personnes bari na ñu fay dugg, mais 22 000 places la. Nañ ñu nañ ñu nañ nañ def, nañ fexe 5000 personnes dugg. Bu 5000 personnes duggee, dañuy am distanciation sociale bi ñu soxla. Su ko defee làmb dox jëm ci.
Ku nekk xam ne ni tepp moo gën yure. Tey loo ministère des sports?
Waaw, ministre des sports xam nañ li la war, xam na li ko war, xam nañ li ñu war a def. Dinañ wax ni nañ jàppale waat ñiy def sport rek, nañ jàppale waat mbër yi, nañ jàppale waat footballeur yi, parce que en ce moment xale yu bëri yu doon football ay scooter lañ uti di dawali cek-cek. Bu ko ministre bi xamee bu ko xamul, loolu moo bëri ci réew mi. Xale yu bëri yu doon football ñi ngi jéem a exercer beneen métier, te loolu xëy na Yàlla mayoon na leen ci talent bu tax ñu waroon ko mën a wane. Na ci ministre bi jàppale gars yi te xam ni décision yi bu koy jël tamit nañ bàyyiwaat xel rek gars yi bu baax.
Lamine, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Serigne.
Ci ñu ñëw Pikine, centre commercial Modou Fall, cappaatuli bi woote ñu fekk la fi tey, la mooy si tànk tey?
Sama tànk, ah, mooy comme sa tànk rek, muy ñëw assister Boy Niang li nga xamante ne woote na ko. Mooy waxtaan ak état bi, waxtaan ak président. Pour ñu ubbil ñu suñu làmb ji. Ñu teg ko nag ci ay conditions yu leer, respecté mesures barrières yi, ñu ubbil ñu suñu làmb, libéré waa axlu làmb comme ni ñu libéré yeneen secteur.
Mu mel ne jamono ji kon mbër yi dafa mel ne mbër yi jaaxle nañu, moo waral woote bi.
Jaaxle nañ kay, yow sax jaaxle nga, yaa ma gën a jaaxle de. Ñëpp a jaaxle parce que làmb ñi ciy dund dafa bëri, ñi dund ci làmb dafa bëri. Nañ xool loolu léegi waa axlu làmb respecté mesures barrières
Doomu Pikine baa ngi noonu, Pikine bi la sagoo.
Xool ba xam après lan lay joxe quoi.
Mais sa yaakaar yow, sa xalaat bu gàtt, yan voies et moyens la ñu war mën utiliser ba yan voies et moyens la ñu war mën jaar utiliser ko ba respecté li nga xamante ni mooy mesure barrière?
Mais comme ni ko état bi diglee rek.
Kon nag Pape Sarr.
Waaw, gel, masque, ba pare nag 6 feet, ni ko liiru jànde waxe, 6 feet, waaw.
Pape Sarr, gaawal ci géew bi.
Waaw.
Mais ku nekk xam ne ni arène nationale la 22 000 places la, am na ñu naan sax dinañ ko def 15 000 places yi.
Gars yi nañ ko
Rien que pour def li nga xamante ni mooy mesures yi ñu respecté comme il faut.
15 000 places yomb la dugal fii. 15 000 places ay mbër a ko fay dugal, ay mbër dañ leen di wàññi.
Ana Baye Balla?
Ay mbër yu néew ñooy dugal foofu. Ñooy Arène nationale ba mu ubbee ba léegi benn yoon la feesagul, muy combat Boy Niang ak Lac de Guiers numéro 2.
Baye Balla, loo wax ci Papa Sow?
Sinon feesagul ba léegi de.
Looy wax ministre des sports?
Dimbali ñu nga wax ak président Macky Sall mu tëj ñu suñu làmb.
Mi mon frère, ndeysaan, yow da ngaa baax, sama rakk, sama xarit, Serigne borom Cey Dakar. Maa ngi lay bëggee, di bëggee internet Cey Dakar yëpp, ah, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si ñoom.
Tey càppacoli bi moo fi woote Boy Niang. Nga jàpp ni tey li mu woote tey pour dajale njabootu làmb, pour waxtaan ak ñi nga xamante ni mooy njabootu làmb, pour que arène bi ñu tijji ko comme il faut, ndax jamono ji ñoom sonn nañu. Nga jàpp ni li ñuy woote nii mën na sotti?
Waaw, bien sûr, pourquoi pas mën ta sotti. Ñoom ay mbër lañu, donte nag bu bés jotee dañuy nekk ay adversaire, waxante, defante, bëre, ku daan yóbbu, mais kenn du daan sa morom ba génne ko Sénégal. Te moom Boy Niang daa am benn wax bu muy wax, mooy bu jeexee jeex na. Ça veut dire que bu jeexee ci géew bi jeex na. Ñoom c'est des ay frères lañu comme ñun ñëpp, ah, ñun nous sommes tous des frères, ñun ñëpp ay frères lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Sénégal. Moom bu toogee xool ba xam ne làmb ji kat fi mu nekk nii, fi mu jëm baaxul, moom mu bokk ci, parce que Boy Niang moom bete bete la ci làmb, parce que baayam mbër la, macha Allah, di jaayam di tudde boppam di Boy Niang di mbër. Kon moom ñaari wàllam yëpp mbër la. Kon defe naa bu jàppee ne làmb ji tey am na fu mu war a jëm te foofu baaxul, am na droit woo ay magam, ay frère am ak ay rakkam, ñi mu bokkal génération, ñi ko mag ak ñëpp, ne leen kaay leen ñu toog waxtaan. Defalu ko boppam encore une fois, mais na ko def ngir làmb. Defu ko ngir boppam, da koo def ngir Tapha Tine, def ko ngir Eumeu Sène, def ko ngir Gris Bordeaux, def ko ngir monde làmb. Kon defe naa loolu duñu mën a def lenn lu rafetlu loolu nga xam ne ni moom la Boy Niang def, di ko wax ne daal tey wax dëgg Yàlla marqué na pas boo xam ne ci histoire làmb jafe na. Kon tamit am na loo xam ne li koy may nit mooy nga am encadreur yu lay xelal, macha Allah. Te defe naa loolu moo tax tey li mu mën a def mu def ko nii daal.
Yaakaar naa sortie bi tey dafay wane tey mbër yi jaaxle nañu, moo war a tey Papa Sow mi fi, Gora Sock, ñoom Franc, ñeneen ak ñeneen.
Waa, gis nañ waa Parcelle déjà teew, teel nañoo teew. Ku mel ni Tafa Mbër, ma koy féliciter, parce que moom heure ba ñu waxante woon da ko respecté, moom 11 heures fi la ko fekk. Après mu ñëw, ñoom Papa Sow ñëw, ñoom Franc, ñoom Gora Sock, ñoom ñëpp, muy lu rafet a rafet. Ñu ngi xaar yeneen mbër war nañoo ñëw, parce que lii pour seen bopp la, pour seen bopp la. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Nga gis jamono ji ku nekk xam ne ni coronavirus bi si dëkk bi, gars dem nañu sax ba naan deuxième vague am na. Nga jàpp ne yan mesures la ñu war mën utiliser ba que lamb ji tijjiwaat te kenn du am problème si gars yi?
Waaw, mesures yi moom benn mesure la rek, maanaam li ñu médecin yi di wax ñu respecté ko. Yaa ngi dégg, xool nu ñu organisé woo rek, di moytu, comme loolu la fi wax, fajaru moo gën faju. Bu ko defee ñu mën a lamb ji mën a ñu mën a ubbi lamb ji, ubbi yeneen spectacle yëpp, mais lépp mu nekk ci loo xam ne waxtaan lay doon. Ci la ko commencé ministère de la Santé, ñu leen di félicité, ku mel ne Abdoulaye Diouf Sarr personnel, Antoine Félix Diome ministre de l'Intérieur ak ministre des Sports Matar Ba. Ñetti ministères yooyu ñu jéem a xool waxtaan nu ñuy composé ak askanu lamb pour que lamb ji mën a ubbi avancé. Bu ko defee tamit corona bi ñu moytu, ndax feebar moom foo jaar di ko moytu.
Mais kër goo gis am na kilifa. Macky Sall mooy seen kilifa tey, loo koy ñaan moom?
Waaw, moom mooy kilifaay ñëpp, moom mooy président, moom moo jëloon décret tëj, moom moo mën a jëlaat décret. Ñu ngi koy ñaan mu jóg mu xool li jéem a xool yan mesure lay jël pour jël décret quoi.
Sama doo jaajëfal naa la.
Kontaan ci yow.
Jam, ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan moo war a sa tànk tey fi nga xamante ni mooy Pikine centre commercial?
Waaw, maa ngi lay fay di la ziar. Samay tànk li ko waral mooy li fi waral tànku ñëpp. Kenn ko bokk si ñun, bokk si njabootu làmb, woote. Te ñun ñu jàpp ne woote bu mu woote intérêt làmb la, pour làmb la. Boo bokkee ci làmb nag, nit ku bokk ci làmb woote woo la, même bu la woowul sax da ngaa war a teew, waxuma la ak bi mu la woowee. Loolu moo waral sunu teewaay, ñu ñëw fas yéene ko gunge ci li muy lancé, fas yéene ko gunge ci ay kàddu yu mu war a yëkkati, ndax xam nañ ne li muy wax intérêt làmb lay doon.
Li muy wax intérêt lamb lay doon, mu mel ni kon yow xam nga Boy Niang woote bi nga xamante ni da koy woote fii, lan mooy bit bi? Kon dafa mel ne xam nga ko yow.
Waaw, ndax dama xam ne képp ku bokk ci njabootu làmb ak li mu doon ci làmb, li mu représenté ci làmb, bu demee ba woo nit ñi rek amal na leen njëriñ. Waaw, moo tax ñu njort ne daje bi dajale fi nit ñi suba giit yi, ku nekk bàyyi sa soxla ñëw teew fi. Ñëpp xam nañ ne tey du feet, suuru liggéey la. Kon ku fi dajale nit ñi rek am na looy teg seen loxo, te ñëpp xam nañ Boy Niang yàgg na discours ñu koy dégg. Moo tax ñu am njort ne bisu tay bi nii bis bu dinañ fi jëlee kàddu yoo xam ne luy jëriñ làmb la.
Ñu gis ni yow promoteur nga, te moment bi ñu toll nii li ñuy wooyee coronavirus mi si dëkk bi, léegi sax dem nañu ba naan deuxième vague am na, mu mel ni l'heure est grave. Ngeen gis ni tey lamb ji jot na pour nga xamante ni gars yi tijji ko, parce que boo xoolee tey waxtaanu Boy Niang dafa mel ni loolu mooy waxtaan ba nga xamante ni moo gën important si nit ñi.
Waaw, loolu su ko waxee ñun la ko waxal, ndax moom lutteur la. Amaan na at bi benn combat lay bëree ñaar. Ñun promoteurs yi ñooy tëgg ay 4 combats, 5 combats, 6 combats ba 7. Kon tey Boy Niang su wootee lu mel nii ñun la ko defal. Kon ba tey rek da ngay ñëwaat, dañuy ñëwaat say kàddu. Macha Allah, rafetlu nañ ko, kontaan nañ ci wax dëgg Yàlla.
Nga jàpp ni yow tey yan condition la ñu war mën teg ba bëri ci arène bi te problème du am, ñu respecté li nga xamante ni mooy mesure barrière?
Waaw, condition yi ñuy teg ba nit ñi mën a bëree ci arène bi te bëree te problème du am bëri na, ndax li may wax rek, soirée yi saa yi ñu koy defee moo gën a xat te mbooloo yaa mbooloo nga fay dajee depuis octobre ba léegi. Kon lamb ji neex na organiser, stade bi 22 000 places la.
Mun nañu wax ne nañ def 15 000 places, 15 000 personnes, suñu leen tasaaree kenn du laal moromam, mesure barrière yi ñu jël ko, ñi ñu laal sel yi, takk masque yi, tëgg lamb, lamb avancé, ndax feebar boo xam ne jógee ko fi, mënuñu taxaw di xaar toog.
Mais 15 000 places yooyu, est-ce que dana leen arrangé yéen promoteurs, yéen ñi nga xamante ne ngeen jël seen ay millions def ko si lamb?
Non, ku amul ndey namp maam, jafe-jafe bu ñëwee ñëpp dañuy comprendre ne jafe-jafe moo ñëw, situation la. Koyti koyti moo gën koyet. Waaw, yuret. Nañu xool yan mesures yu ñuy teg, ñu jël ay mesures, ñu takk masque, laal sel, ñu ñëw stade comme ni koy ñi defee si jumaa yi. Place boo toog, beneen bi ci des ñu baare ko, ñu tëgg làmb.
Quoi qu'on puisse dire, monsieur Macky Sall mooy njiitu réew mi, mooy suñu présidence, son excellence Macky Sall. Tey boo amee message bi nga xamante ni da nga koy wax ak ki nga xamante ni mooy ministre des sports, monsieur Makhtar Ba, lan la war doon?
Waaw, message bi ma koy wax mooy na daje njabootu làmb, ndax Covid bii ngay gis ni njàngat rek la. Idée yaa ngi fi. Tey président de la république bu dajee njabootu làmb, ñu teg ay idées yoo xam ne waxuma la sax supporters yi, waaye mun na suqali làmb. Ay nitu làmb yu am idée ñu ngi fi, am nañ ay idées yoo xam ne tey bu ñu ko tegee ñu tëgg làmb sans dara, promoteur yi gis seen bopp, mbëri gis seen bopp. Léegi nag luy problème mooy nañ ñu ko faciliter, dalal ñu, déglu ñu, ñu wax leen seen xalaat, ñu xool yan ban xalaat bu rafet lañ si jël pour jëfandikoo ko, làmb avance.
Am na solo, ñoo ngi lay jaajëfal.
Maa ngi la koy delloo, jaajëf, di la ziar bu baax a baax, di nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, xewal, sutura.